Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram. Buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu déglu, moo ngi dellusiwaat kon ànd ak yéen ci suñu jotaayu tey bii di jotaayu 27. Di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, defal leen ko, nangul nu suñu jaamu Yàlla, nangul leen ko, dëgëral ñu ci li des ci weer wi ba mën ko àggale ci jàmm, sàmmonteeg ay bëccëgam, sàmmonteeg ay guddeem, ndaxte lee yi Borom bi tabaraka wa taala dige, li Borom bi tabaraka wa taala dige ci aw yiw ci ku sàmmonteeg weer wi ak li ci nekk, Borom bi tabaraka wa taala def ko ci ñun. Yooyu mu dige nag dafa doon yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne koor ak la ca biir da koy indi. Yenn yi day dellu ci jikkoy nit ki, mu war a doon ku jub, war a doon ku baax, war a doon ku tegu ci aw yoon, waaye mu war a yóbbaale ay melokaan yoo xam ne da koy melowoo ci jëflenteem digganteem ak boroomam, waaye ci jëflenteem digganteem ak doomu aadama yi. Dafay mel ne am na 10 melokaan yoo xam ne dañu war a daje ci jullit bi ngir mu nekk ab jullit. Melokaan yooyee, yaar ya ca jiitu mooy al islaam wal imaan. Al islaam wal imaan mooy mu am ngëm Yàlla bu wér, boo xam ne amul sikki sàkka, amul déng-déngi, waaye boole koog lislaam ju wér. Ca la lislaam gën a firi, ca la lislaam di firi na mu gën a yaatoo. Lislaam la muy firi ca ron bu jant ba moo di jël sa bopp jox ko sa Borom tabaraka wa taala, bàyyi ko ak sa bopp ci nam gën a rafete, ca yem laaj yépp, mu wakkirloo, def lam la digal, bàyyi lam la tere, wëlbati ko sàmmonteeg ponki lislaam yi. Lii moom di ngëm goo xam ne moom it dëgg la, xol mooy palaasam, waaye bu xasee sax ca xol ba day am bànqaas yoo xam ne day feeñ ci cër ya, feeñ ci jikko ya. Yaari melokaan yooyu nag bokk na ci yi koy jëmbat alqunuut. Qunuut buñ ko waxee mooy nangoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu yàgg goo xam ne day ànd ak góorgóorlu, goo xam ne doo dem ba mu yàgg nga ne li ma def war naa doy, wala nga ne fi mu nekk ni sonn naa, naa bàyyi ba beneen, wala yu niroog yooyu, déedéet. Bu dee julli day taxaw taxawaay bu yàgg te du tax mu daj, du taxit mu tayel. Bu dee koor, dana woor weeru koor bi ba mu jeex, waaye bu jàllee it dana continuer ca koor yi ngàtt ngay nam ko laaje te du ca dàcc. Bu dee def lu baax it, amul lenn lu baax lu muy def ba nga xam ne Xam na ni lii ak jaamu Yàlla la, ba mu yàgg mu dem ba mu yàgg mu sonn ci. Kon day bokk ci ñi nga xam ne taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum. Loolu lu mat a musandiku wattandiku la. Yàgg ci yëf yi ba tax sab xol yëgatu ko, yëgalatoo ko sa yaram, loolu musiba la ci xeeti jaamu Yàlla yi. Lu mu yàgg-yàgg daa war a mel ne lu yees ci yow. Kooku mooy tuulul qunuut. Al qunuut mooy tuulul qiyaam, mooy firi itam al ibada. Ñeenteelu melokaan ba mooy as-sidq, nekk ku dëggu, nekk ku dëggu, koo xam ne loo wax lu nekk fa yow la, loo ne danaa ko def loo nar la, loo ne duma ko def loo fas yéene bañ a def la. Loolu yi mooy ak dëggu. Mën naa nar dara ba noppi nag mu fanq, mën na ne duma def dara ba noppi loola fanq nag, waaye dàqalu ko ak dëggoom, ndax jamono yi mu koy wax moom lii la naroon, waaye Yàlla daa dogal safaan ba, Yàlla daa dogal safaan ba. Juróomeel ba mooy muñ. Yooyu yépp jàll, moo xam lu aju ci ngëm Yàlla ga la, wala ca lislaam ja la, wala jaamu Yàlla yu yàgg ya ànd ko góorgóorlu, wala dëggu gi la, ak lu waxtaan neex-neex, ak loo bëgg-bëgg a jàllale say mbir, du tee nga nekk ci dëgg. Yooyu muñ moo koy maye. Li ci des mooy alxushuu, mooy ragal sa borom tabaraka wa taala, rawatina ci biir julli. Ba ca tegu mooy di joxe, sarxe, di sàkk sarax. Kon koor daa war a génn nga noppi ci, jële ci ab xol boo xam ne dafa ànd ak xushuu, ragal Yàlla. Looy bëgg a def lu nekk seet ca sa borom, lii mbaa merum Yàlla nekku ci. Boo duggee ci biir julli mel ni sa borom tabaraka wa taala mu la sant julli, nga xam ne mu ngi lay gis donte yow gisoo ko. Li ngay joxe itam nga di ko joxe ngir Yàlla kese, mu doon ab sarax boo xam ne su xasee génn fa mu jëm, fa mu war a jëm lay doon, waaye xol ba da cay sedd guy, doo ci yëg wenn metit, bal mbégte nga cay àndal. La ca tegu mooy koor. Bu koor dem yóbbaale koor, maanaam bu weer wi dem, weeru koor bu mu dem yóbbaale sa koor, maanaam bu la Ramadan rek boole ak koor, bu jàllee it continuer doonu bu woorkat, saxoo ko. Boo mënee woor siyaamu Daawud, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne moo gën ci koor yi ngàtt nga ya. Boo ko mënul fa mën a woor fan yi nga xam ne fan yu am ngëneel lañ, loola day yiw rëy la. Mu mel ne lu woor altine ak alxames, woor 13 fan, 14, 15 ci weer wu nekk, weer wa ñu séntu nag laa wax, loolu mooy ayyaamul biid. Di woor bésu àllar, bésu Arafa, di woor yowma Ashura, yowma Tasua, muy juróom-ñeenti fan ca Tamxarit ak fukkeel ba, koor yu mel noonu saxoo ak moom, boo ko defee génn nga ci ñi nga xam ne Ramadan rek moo leen di boole ak koor. Kon Ramadan buy dem, waaye waaye bu mu yóbbaale sa koor, góorgóorlu ko nam jaadoo ba weer wi jeex nga jox ko àqam, waaye bu demee it na la bàyyi ak sa koor nag ba bu mu del siwaat, bu dikkee accéléré waat, buy dem bàyyiwaat la fa nekk. Boole ko nag ak wattu sa bopp, wattu sa bopp ci lépp loo xam ne lu lewut la ci wàllu sëy, nga daw ko te wattandiku ko. La ca tegu mooy tudd Yàlla, dikrullahi, foo tollu fu nekk nekk ci. Fukki melokaan ngoog yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne dañ ñee mel ñooñu day Yàlla jéggal na leen, ñooñu day Yàlla mi ngi leen di xaare ab yool boo xam ne Yàlla ci boppam nee na yool bu màgg la. Li muy wax nii maa ngi ci junj jenn laay ju nekk ca suratul Ahzab. Fa la sama borom di waxee ne: inna almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat walqaanitina walqaanitat walsaadiqina walsaadiqat walsaabirina walsaabiraat walxaashiciina walxaashicaat walmutasaddiqina walmutasaddiqaat walsaaimina walsaaimaat Walxaafidina furujahum walxaafidaat waldaakirina Allaha kathiran waldaakiraat aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Borom bi tabaraka wa taala nee na mboolem melokaan yooyu yi ma tudd ak jëf yooyu yi ma tudd, ñi nga xam ne melowoo nañ ko te jëfe ko, ñuy ay góor wala ñuy ay jigéen, nee na moom borom bi tabaraka wa taala xaare na leen njëggal. Faatu rek moo tee borom bi tabaraka wa taala far seeni bàkkaar, waaye waajal na leen am yool boo xam ne yool bu màgg la. Lu sama borom wax ni dafa màgg nag, loola moom màggaay ba na mu toll Yàlla rek ko xam. Aadda Allahu lahum, Yàlla xaare na leen magfiratan ak njëggal, wa ajran akub yool aziman bu màgg. Kon Yàlla na sun borom tabaraka wa taala boole ci ñi nga xam ne melokaan yii ak jëf yii day daje ci ñoom. Su ko defee mu boole ñu moom tabaraka wa taala ci ñi nga xam ne waajal na leen ak njëggal, ba bu ëllëgee buñ dajeeg seen borom tabaraka wa taala, lépp luñ defoon ci sudul noonu, seen borom tabaraka wa taala effacé ko, wala sax mu soppi ko faf mu doon ay tuyaaba. Comme nam ko waxee ne ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat. Yàlla nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne seeni ñaawteef Yàlla da ko wëlbatiku mu nekk ay tuyaaba faf. Te it nee na ñooñu waajal na leen ab yool boo xam ne yool bu màgg la. Yool bu màgg boobee, Yàlla bu mu ump, Yàlla buñ ca am dégg, waaye Yàlla nañ ca bokk ci ñi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf nu koy jox. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram. Buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram.